Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokk yi, nu ñëw ci xadiisu 15. Bunt bee ñu nekkoon, baabu fadlil xani shaakir, dafa mat. Ñu bëgg dugg ci baabu dikril mawti wa qasril amal. Moom nag bunt boo am solo la. Laay yi mu ci indi day bari lool, moo tax ñu bëgg a indi yenn ci laay yi firi ko, wala yenn mottali laay yi door a jël xadiis yi. Bunt boobu, bunt bii ñu nekk, da ciy jàngale fàttaliku dee. Doomu aadama na mu war a fàttalikoo dee, xam ne moom lu mënta ñàkk la, faaw rek mu ñëw, ak na mu war a gàttale ay mébétam ci àdduna. Nga xam ne àdduna moom, niñ ko waxee woon, da koy jàppe rek kër gu muy jaar jàll. La mënta ñàkk rek, la mënta ñàkk rek, la mënta ñàkk ci ak dundam rek la fi fàggoo. Loolu mooy xasul amal, mooy bañ a guddal say mébét. Fàttaliku dee nag moom daa am solo lool, daa bokk ci yi nga xam ne saafara yi nga xam ne day saafara xol, day tax xol dund. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon aw xeetam ne leen dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee. Gaa yu baax yi nag ñoom dañ koo jëloon rek, loolu yonent bi dénkoon leen ci bari lu ñuy fàttaliku dee, dañ koo jëloon rek teg ko seen kanam. Loolu taxoon ñu gàttaloon seeni mébét lool, tax nag seeni xol baax, seeni jëf baax. Moo tax ka tudd Rabi ibn Xaytam doon wax ne wóor na ma ne sama xol bu sàgganoon wenn waxtu rek ci fàttaliku dee day yàqu. Sama xol bii bu toogoon wenn waxtu woo xam ne fàttaliku dee rek, xol bi day yàqu. Laay ba mu njëkk indi xaala wax na allahu yàlla taala kawe na, kullu nafsin bépp bakkan daa'iqatul mawti aji mos dee la, wa innama tuwaffawna naka déef na leen matal ujurakum seen yool yawmal qiyaama ci bis penc ba. Fa man zuhziha koo xam ne sore leef na ko xaani naari wali sawara wa udxila te tàbbaleef ko aljannata aljana faqad faaza kooku texe na. Wa mal xayaatu dunya déet dundub àdduna bi illa mataawul xuruur dara muy bagaasub wore. Loolu mu ngi ci suratu Ali Imran la nekk. Suñu boroom daa wax ne képp koo xam ne yàlla sàkk na ko ëf ci moom ak ruu rek, bis dana ñëw mu faatu, faw rek dana faatu. Loolu nag moom nan ko waxee woon, daa mel ni ba ko yàlla waxee ba tey rek dara dindiwu ko, mi ngi am na mu ko waxee. Loolu ci ngay sukkandikoo ne lépp loo xam ne wax na ko ne dana topp ci gannaaw faatu, na mu ko waxee noonu lay amee. Ndax faatu gi mooy tax ñu dellu ci seen boroom, yàlla mën leen a xisaab ci seeni jëf. Xisaab yooyu la mu ci tafal mooy kenn ku ne nag la nga doon jëf ci àdduna lu mu toll, moo xam lu bari la ak lu néew la, des na la ko wan foofa fay la ko. Ginnaaw nag mujj googu moom faaw ñëpp jaari fa, mooy faatu rek. Li baax moom mooy teel a fàggandiku, te na ngay fàggandiku mooy jëf ju baax ak ngëm gu mat ak jëf ju baax, jëf ju sell. Koo xam ne nag waajale na ko moom ngëm gu mat sëkk ak jëf ju sell ba yàlla soral ko sawara tàbbal ko àjjana, kooku na xam ne moom am na lépp, am na lépp, loolooy lépp. Ku amul loolu nag, ku sàggan sàggan ci àdduna ba yàlla faye ko ab safaan, kooku ñàkk na lépp. Mu daane laay bi àdduna si ngeen nekk moom bagage la boo xam ne day ware rek, lu ñàkk ñàkk solo la, lu ñàkk gannaaw la, ndax moom daa yàggut ba noppi, te loo fi am lu mu neex neex rek day bari yu koy naxal ci biir. Maanaam neex gu set daal, gu sell la mënta am, ba noppi nag gàtt, nga xam ne faaw rek nga jóge fi. Waxaala taala wa ma tadri xamut nafsun benn bakkan ma daa taksibu ana lan lay fàggu xadan ëllëg. Wa ma tadri xamut nafsun benn bakkan bi ay ardin ana ci ban suuf tamuutu lay faatoo. Loolu mu ngi suratu Luqmaan laaya 34. Sunu boroom wax ne nit day li teew rek waxtoom rek mu am solo ci moom, Maanaam baye ba mu jàpp waxtoom rek la nga xam ne moo teew, waaye la wéy moom wéy na, lay ñëwit kumpale ci moom, xamut ci moom dara, ëllëg xamut ci la muy fàggu, xamut nu muy mel. Lii teew daal mu koy dund, bàyyi boobu mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax rek. Ginnaaw xamut ëllëgam moom, na góorgóorlu ci la teew, man caa jëf. Daal ni nag wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, bakkan bu ne faaw mu faatu, waaye nag xamut kañ la ak fan la ak naka la, loolu moom xamu ko. Loo xam ne nag dana ñëw te xamoo kañ lay ñëw, xamoo naka lay ñëwee, la ca baax rek mooy teel koo waajal. Saa yu ñëwee rek fekk nga jekk. Waajal gi nag mooy ngëm gu mat ak jëf ju baax, nga xam ne bu dee ñëwee rek fekk ne jekk nga. Ndax li ci yéeme mooy moom boo ko waajalut it mi ngi ñëw, te nu mu la fekkee rek daal lay yóbboo noona. Wa qaala taala: fa ida jaa, dem dikk na, ajaluhum, seeni àpp, laa yastaxiruun, duñu yeex, saatan, aw waxtu, wala yastaqdimuun, te duñu ko jiitu. Loolu mu ngi ci suratu Naxl. Suñu borom ne kenn ku ne bu ab àppam ñëwee, mooy dig ba nga xam ne ca laa bind ne ca la war a faatu, du ko mën a weesu, waaye nag du ko jiitu, maanaam du ko jiitu waaye du ko mën a weesu. Àpp daal moom, àpp ba Yàlla bind rek ne ca ngay faatu moom, bu xasee ñëw rek ñëw na, jeex na, du ko mën a weesu, du ko mën a jiitu. Wa qaala taala: yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne aamanu, gëm nañu, laa tulhikum, bu mu leen soxlaal, amwaalukum, seeni alal, wala awlaadukum, du caagi ni seeni doom, xan zikrillaahi, wala tudd Yàlla. Ah, wa man yafal, ku def, daalika, loole, fa ulaayika, ñoom, hum, ñoom, alxaasiroon, ña doy perte ña. Wa anfiqu, na ngeen dundal, mimmaa, ci la nga xam ne, razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko, min qabla an yatiya, njëkk muy dikkal, ahadakum, kenn ci yéen, almawtu, dee. Fa yaquula, tamit wax, rabbi, yow sama borom, lawlaa axartanii, doonte day yeexaloon nga ma, ilaa ajalin, jëm ci ab àpp, xaribin, bu aji jege, fa asaddaqa, ba may saraxe, wa akun, tamay nekk, mina saalihin, di bokk ci way baax ñi. Wala yuaxira, du yeexal, allahu, Yàlla, nafsan, benn bakkan, ida jaa, nim dikk na, ajaluha, ab àppam. Wallaahu, te Yàlla, xabiirun, aji xam la, bi maa, ci la nga xam ne, taamaluun, da ngeen ko jëfe. Loolu mi ngi ci suratul Munaafiquun, laaya juróom-ñeenteel ba 11, daa boole laaya yépp. Suñu boroom wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di gëm Yàlla, na ngeen bàyyi xel li may wax baax, mooy la ma leen dénk ci ay alal ak i doom, te muy alali àdduna rek te di bagaas yi àdduna. Loolu bu mu dox seen diggante ngeen may fàttaliku ak di fàttaliku ëllëg. Alal jeeg doom yi daal bu mu tax a tax ba gàllankoor leen ngeen may fàttaliku ak fàttaliku ëllëg di ko jëfal. Loolu de ku ko def mooy ku fexe fexe ba alal ji ak doom yi ak bagaas yi àdduna yi gàllankoor ko, sàgganloo ko ci fàttaliku Yàlla ak fàttaliku ëllëg ba jëfalu ko, bis dana ñëw mu xam ne perte na dëgg-dëgg. Waaw, mu ne nag li nga xam ne moom jox naa leen ko ci wërsëg, na ngeen di ko dundale faa bëgg ko fa dundale alal. Alal ji ma leen jox di leen ko wërsëgal, na ngeen di ko defaat fa ma bëgg ku fa def alal. Te ngeen gaaw ca nag, bañ koo yeexee. Ah, bu ngeen ko yeexee day ba faatu dikkal leen, ndax faatu mu xamoo kañ la, da ngeen rëccu, ndax da ngeen gis kenn ci yéen ma jox ko wërsëg, digal ko mu def ko fu baax, mu yeex caa yeex, defu ko, sàggan ba faatu ñëw, mu rëcc lool ne: ah, sama borom, ak a neexoon nga bàyyi ma fa ndiir su gàtt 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 rek, alal ji nga ma jox ma saraxe ci def ci lu baax, daa di bokk ca gaa yu baax yi, ndax gaa yu baax yi ñooy def loola. Loolu nag suñu borom xam nga mébét rek lay doon, waaye du doon lu mën a nekk, ndax ab moom bu xasee ñëw rek ñëw na. Moo tax kon mu ne def lu baax ci alal daal ji ma leen digal, da ngeen ko gaawee te bañ koo yeexee. Bu ngeen ko yeexee day da ngeen ko rëccu, ndax bakkan bu nekk rek bu ab àppam ñëwee du ko mën a weesu, te Yàlla moom li ngay def lépp lépp rek xam na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, loolu ñu nuyu bu baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi de Fathul Manaan TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko da nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
لك.